Maladie bi commencé naa exister fii nii ci Touba. Ñun en tant que ay ndaw dañoo jóg, ci lañ wax ne dañuy war a jóg jël suñu ay matuwaay, jéem a xool nan lañ mën a def ba jéem a arrêté propagation virus boobu noonu. Loolu moo waraloon ñun ñu jàpp ak ndaje ak doon ndaje fii nii ak nu mu tudd sax, préfet bi ak maire bi. Maire bi sax mujjewul a ñëw, waaye am na ku mu yónnee ak sous-préfet, autant pour moi, ak maire bi. Mais maire bi moom am mujjul woon a ñëw, mais am na ak koo xam te ni yónnee woon na ko. Waaw, comme ni ma la ko waxee woon sànq, am na ay matuwaay yu bëri yoo xam te ni bëggoon nañ koo jël, parce que instant bi nii ñun ñëpp xam nañ ne Touba dafa nekk zone bu un peu plus particulière. Léegi loolu moo taxoon dañoo ñu tëraloon suñu ay stratégie, ñun en tant qu'étudiant, tëral suñu ay stratégie, mu nekk ay stratégie de lutte yoo xam te ni dañ ko tëral pour jéem a xeex ak maladie boobu noonu. Stratégie bi nag bokk na ci ay journée, ay sensibilisation, ay dem ci daara yeeg affaire yooyu noonu, parce que xamal nit ñi, maanaam daal jéem a xamal nit ñi li nga xam te ni xamuñu ko woon ci virus bi, ñu jëm leen koo xamal daal. Loolu daal moo nekkoon daanaka ci pàcc mu rëy bi daal suñu wàllum xeex. Li leen ko lancé mooy déjà ñun ñëpp xam nañ ne, nangu nañ ne, wala boog ñu ci bëri nangu nañ ne virus bi am na. Yaakaar naa boo xoolee ci dëkk yu bëri yoo xam te ni ñoo gën a développé ci wàllum koom-koom que Sénégal, comme ay France, ay États-Unis, ñoom ñëpp ñoo ngi subir instant bii nii li ñu naan soor, maanaam sooru virus bi daal. Ñoom ñëpp virus bi jàpp na leen. Donc bu fekkente ne xool nañ loolu yëpp, ñun ñëpp ak tamit ay médecins yoo xam te ni ñu nekk nañ ci, maanaam am nañ xarañte ci li ñuy def, ñoom taxaw nañ am wax ñu confirmation que virus bi existé na. Waaw, li nga xam te ne nag gëmuñu ko, peut-être nag dana xaw a difficile ñu wax leen ne leen niñ ko gëmee, niñ ñoom niñ bëggee ñun ñu wax leen ne virus bi am na, parce que ñenn ci ñoom dañoo bëgg ñu wax leen ne leen kii ak kii ak kii ñoo feebar, alors que loolu noonu en tant que personnel de santé xam na ne loolu noonu c'est formellement interdit. Déjà dafa am benn loi boo xam te ne dañ ko fa teg, muy nekk benn loi boo xam te ni daa nekk loi d'interdiction daal, mooy voilà, secret médical boo xam te ni pour malade bi la, nit ki personnel santé bi daf ko war a garder.